Maa ngi leen di fay, waa KSTV, di kontaan ci ñëw bi ngeen fi ñëw fekk ma fi nga xamante ni moom mooy sama bërëbu liggéeyukaay, muy poste de santé Hamo Tefess. Waa, ma nekk sage femme, nekk fii ci poste de santé Hamo Tefess. Waa, man Anta Dieye laa tudd, Anta Dieye laa tudd. Waa, Anta Dieye benn jigéen la, une femme battante, une dame de fer, nit ku am ambition, ku am lu muy bëgg ak lu muy bañ, nekk sage femme, bëgg sama métier nag, ndax métier boo ci amul amour doo ko def. Métier bi boo ci dugg, ku ci dugg ndax xaalis, dama koy wax sama stagiaire yi, ku ci dugg ndax xaalis, xaalis amu fi, mais Yàlla mi ngi fi. Métier bi Yàlla moo fi nekk. Xaalis nag moom mën naa am ku ko bëgg da ngay dem way mbaa nga fecci, ñooñ ñoo yore xaalis bi defe naa, mais bu dee santé moom defe naa ni amul xaalis. Waa, dañ ciy jaamu Yàlla nag, ndax Yàlla moo ëpp lépp, voilà. Waa, métier bi li ma poussé moo dugg ci mooy sama laabiir. Depuis à bas âge dama nekk nit ku laabiir. Sama laabiir moo ma njëkk a poussé avant may def sage-femme ma dem defi secourisme. Bi ma defee secourisme ba am sama diplôme secouriste, ci biir noonu may exercer, def fi aide infirmière, de nekk Dantec. J'ai fait 6 ans à Dantec. Bi ma paree Dantec nag, ci lay xool expérience bi di gën a ñëw, loolu moo ma poussé ma dem defi ji sage-femme. Bi ma duggee ci métier bi, jafe-jafe biñ ci am bari na. Jafe-jafe bi mooy stage yi dañoo metti, paas yi dañoo metti, nga bëgg a lekk, bëgg a naan, te sàkku xam-xam àndul la xiif ak mar. May ñaan foofu état, su fekkee mën nañu jàppalewaat ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci santé bi, mu gën a yokkaat loxoom, gën ñu teg loxo. Teg loxo bi mooy lan? Damay waxal ñi nga xamante ni ñëwaguñ, muy suñu ay doom, ndax fi ñu jaar metti na trop. Nga xëy war a dem stage, bu weer deewee nga fay, def ko 3 ans, fay 10 000 weer bu nekk, boole sa ndékki, sa añ, sa reer, te boo génnee da ngay taxawaalu, mu nekk lu metti. Booy def stage da ngay def rek ba fu sa doole yem rek, soit que nga sonn bàyyi, soit que nga am courage comme man, nga continuer rek. Stage non rémunéré sonn nañ ci, état nañu jàppale ci loolu, ci stage non rémunéré yi. Waa, lu amul seede baaxul, te yow yaa ci teg sa bët léegi. Soo amee accouchement, yow sa xel du dal. Gis nga, ñun dañuy ñaan ku ñëw ci ñun rek am jàmm, ndax soo amul jàmm ñun duñu am jàmm. Kon defe naa sage-femme place am du kaso, du police te du gendarmerie. Sage-femme métier bu noble la. Foofu dina taxaw def kii bu ndaw rek, mu gën a ñaaxaat sama mbokku sage-femme yi, ñu gën a laabiiraat, ñu gën a dawalaat yërmande. Ah, man de loolu laay doxal, te loo amul seede baaxul. Xëy na bi nga ñëwee léegi danga ma fekk ma am accouchement, nga toog di xaar. Man samay malade ñooy samay xarit, ragaluma wax loolu parce que télé laay waxee. Man façon teraanga bu nekk am naa ko ci métier bi, façon teraanga bu nekk. Teraanga nag du alal, teraanga du alal, teraanga xam nit la, ndax boo xamee nit, benn nit bu yokk ci yow mooy am nga alal, ndax nit lam la mën a defal ci moom la alal di jóge, ci lépp ci lépp ci moom lay jóge. Te suñu boroom lu mu bind doomu aadama ca gën. Kon gan guy jóge ci suñu boroom nga war ko teeru ci sa ñaari loxo yi. Kon une sage-femme n'est pas n'importe qui, ndax gan gi ci suñu boroom lay jóge direct, nga war koo teral, war koo gàddu, téye ko ci say ñaari loxo. Gan gi nga xamante ni day jóge ci suñu boroom nga war koo téye ci say ñaari loxo, loolu nekkul loo xamante ni nii lu yomb la. Foofu danga war di sàbbaal suñu boroom, danga war di ko ñaanal moom mi nga tiim, danga war di ñaanal gan gi nga xamante ni moo jóge ci suñu borom, di ñaanal sa bopp, di ko neexal nag, Ndax malade bi ñëw neexaloo ko, kooku bu accouché wee di nga ko rus a tàllal loxo ni ko ñaanal ma. Te foofu luñ fa ñaan suñu borom da koy nangu, ndax Yàlla kese moo fa nekk. Ñun dañuy sol kii rek ñëw taxaw, mais ki def toq deretam, def suuxam, yoo monte yaxam ak ay karawam, kooku mënal na boppam. Bu sage-femme taxawul sax, wallaahi doom ji bu àppam jotee day génn ci jàmm ak salaam. Kon foofu ñu gën a dawalaat yërmande. Waaw, des fois dañuy taqale rek, ndax xam nga métier bi moom, soo bëggee yem ci benn place wala nga limité wu, sa xam-xam sax du yokk. Non seulement sa xam-xam du yokku, waaye defe naa bu eggee le 10 say poche duñu am dara. Donc léeg-léeg ñu taqale, léeg-léeg ñu woo ñu feneen ñu dem, comme ni ko ñëpp di defee. Mais nag su liggéey jotee, dañuy jox suñu liggéey àqam ba mu jeex, jox doomu aadama yi seen yelleef ba mu jeex, ndax koo respecté rek mu delloo la ko. Man dama bëgg malade. Man maay sage-femme boo xamante ni malade day accoucher, ma defar la ba nga baax, tegal la ruy, defar la meew, duma xaar say mbokk. Mais nga naan loolu rek, ñaan boobu bu la nit ñaanalee mënoo ko fay, mënoo ko fay. Suñu borom la ñuy liggéeyal daal.
Voilà, ba tey rek, yan gàllankoor lañ mën a xam fii nga xamante ni si moom am na fi ci poste de santé Amoo Tefes? Parce que jumtukaay yi boo dee xool na mu war a kiyee dëgg ak poste de santé bi ni ñu ko war a toppatoo dëgg des na.
Waaw, poste de santé bi am na lu bari lu fi des, lu bari lu fi des, te xëy na du ci poste de santé bii rek. Loo gis rek am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ko yelloo, ñoom seen cër la. Peut-être bëgguma wax à la place des autres. Tey lu mel na xëy na comité santé bi bu fi nekkoon dinañ la wax, parce que am nañ ay manquement yu bari wala suñu sañoon état gën ñu jàppale.
Lu ci mel ni?
Ah, déjà gis nga suñu palanteer yi ni mel, suñu toit bi day senn, ñun fi ñuy tëdd grillage rek la am. Donc ñu gën a dolliwaat sécurité bi te xam ne ay doomu aadama ñooy bàyyi seen kër, bàyyi seen lépp ñëw fi. Waa bëgg nañ ñu yokkaatal ñoo plateau médical bi, gën mu gën a baaxaat, gën a rafetaat, yooyu yëpp bëgg nañ ko, waaw.
Naka lay Anta di comporté woo bu amee benn malade boo xam ne dafa ñëwee ci benn anam boo xamante ne si doy na waar?
Waa ñun nag ñu ngi bëgg a miin malade, loolu jaaxaluñu. Malade buñ nee la jàkk rek dinañ xam ban façon malade nga. Su nekkee loo xamante ni nii dépassé nañ, parce que li ñuy def xam nañ ko, mën nañ ko nag. Bu ñu dépassé, dañuy woo ki nga xamante ni moom mooy suñu maîtresse. Suñu maîtresse su xoolee moom su ko dépassé, ah, yoon may nañu ñu bind kayit. Kayit boobu ñuy bind référence la tudd. Référence, defe naa ni poste de santé yëpp xam nañ ko. Donc soo gisee loo xam ne xamoo ko, daf la dépassé, wala ku dugg bloc, xam nga fi amul bloc, poste de santé la. Waaw, da ngay référé mu dem ci hôpital bi la gën a jege, wala nga laaj malade bi moom fan la bëgg a dem, nga bindal ko mu dem foofu. Waaw, ñu respecté CPN yi. Ñu respecté CPN yi. CPN yi buñ ko waxee moom mooy ñu saytu seen bopp bi ñuy doog a jël grossesse. Bi ñuy doog a jël grossesse, ñu ñëw ñu leen di xool. Am na ay per yu ñu leen di jox ñu naan ko, am na ay ñàkk yu ñu leen di defal pour lu leen aar, di leen xool, di xool sa tension, xool sa poids. Saa yoo ñëwee dañ koy xool, di la jox ay rendez-vous. Loolu dinañu gën a yombal liggéey bi, voilà.
Mais di ngeen ci am parfois ay jigéen ñoo xamante ne si duñu respecté rendez-vous?
Waaw, léeg-léeg nga am ko nag, mais ñun dañoo am méthode. Ñooñu liñ leen di ñaax mooy ñu respecté seen rendez-vous visite prénatale, ndax loolu dafa am solo. Dafa am solo, surtout des fois da ngay gis période boo xamante ni période pali la. Xam nga jigéenu wérul sibiru baaxul ci moom. Déjà ku dara dalul rek sibiru baaxul ci yow. Waxuma laa nag jigéenu wérul sibiru baaxul ci moom. Boo sibiroo mën na lor doom ji, voilà.
Merci beaucoup. Kon boog xam naa dañuy daal di tëj page boobu rek, tourné waat beneen page, ñëw tuuti laal ci wàllu politique. Anta Dieye dañ ko gis maanaam ci ndaje yu si bëri yoo xamante ne si Malick Gakou da koy amal, dañ koy gis ci wetu Malick Gakou. La relation lan la sa diggante ak Malick Gakou?
Waaw, sama digganteeg Malick Gakou la 1000 ak 5000 la. Xam nga 1000 ak 5000.
Amul différence.
5000 lay 1000, amul différence. Kooku fii laa ko def. Ku ko laal laal ma, Ku ko tudd tudd ma. Kafuma ci moom, réew ma ci moom.
Relation bi lan la?
Relation bi mag la ak rakkam. Malick Gakou du leader ci man, sama mag la, sama frère la, sama oncle la, sama xarit la. Moom dafa bëgg ay militant am ak ay militantam, ñëpp la bëgg. Boo amul xel danga naan man la gën a bëgg. Man tey mën naa ni fii ma nekk nii di fi liggéey, loxo ma ngi ci biir. Waaw, mu nekk nit ku baax nag, nit ku humble, ku social, koo xamante ni loxoom daa set wecc ci, taxul dara, waaw.
Barki démb gis nañ ko mu organiser benn ndaje bu mag pour maanaam di wax que ni élection 2024 yi ñëw, candidature am da koy dëggal. Lan, est-ce que mën nga ñu ñëwaataatal ci li xewoon foofu noonu?
Waaw, séminaire bi ñi ngi ko defee woon hôtel Ngor Diarama. J'étais partante, maa ngi fa woon. Mu nekk séminaire boo xamante ni daf ci doon lancer candidature am ci 2024. Mën na nekk parce que Malick mën na nekk parce que gis nga leader su lexem setee, gémmiñam niinul, kooku loxoom set na wecc. Waaw, kooku moom dama ko xam. Malick Gakou déggoo ko ci dara de. Dégg nga ko
kiyal ko ci yenn bagages yeeg yooyu.
Waaw, mais loolu mënta ñàkk ci politicien, mais fi réew mi toll nii, dégg nga loxoom ci xaalis wala ci wuruj wala ci.
Dañ ko déggatul fenn nag parce que dafa xaw a tekkaar.
Waaw, ñàkk a dégg bi, politique moo mel noonu. Politique ay période la, dafa am ay haut ak ay bas.
Ci baa bi la nekk.
Ah, yow xam nga ci lan la nekk. Déet, waaw, mais politique dafa am ay haut ak ay bas. Loolu du man maa la naan ci bas bi la nekk wala ci haut bi la nekk. Ndax li ñu def bërki démb, ah, taw bu metti la nag. Am na ñoo xam ne dañ ñëwoon Malick Gakou dajale cinq personnes. Journaliste nga, yaa nga fa woon. Salle bi dafa fees ba nit ñi nekk ci biti, macha Allah. Te loolu kanam la jëm. Tey jii ma fii may waxee ak yow, mi ngi Yëmbal Noor di dimbali sinistre yi.
Ñu ngi koy gis ci ay vidéo yoo xamante ne si ñu ngi wër di mel ni def ay dimbal ak yooyu.
Di dimbali sinistre yi, kooku di def loolu te jëlagul réew mi, kooku bu jëlee réew mi, réew mi jub.
Non, est-ce que jàpp nga ni Malick Gakou moom 2024 war na mën a jël Sénégal?
2024 bii da koy jël.
Lan, fan nga ko teg quoi?
Ah, fi ma ko teg, won nañu ko.
Ci naka?
Gis nañ ko, won nañ ko ci jëfinam, won nañ ko ci doxalinam, won nañ ko ci façon de faire am. Wallaahi jarul sax di seede. Mu nekk nit koo xamante ni nii daa dugg ci politique, nekk AFP ba ñu dàq ko AFP, mu ñëw créer grand parti.
Mais grand parti boobu ñu ko créé, après dafa dem wéeruwaat ci Yewwi Askan.
Waaw, grand parti dafa dem wiiriwaat ci Yewwi Askan bi. Yewwi Askan bi mooy grand parti, grand parti mooy Yewwi Askan bi.
Mais bu ñu gisee Yewwi Askan bi am benn candidat boo xamante ne si ñëpp xam nañ ko. Moom day présenté candidature am ko Yàlla dogal Ousmane Sonko.
Waaw, ñoom ñëpp. Déedéet, du am benn gàllankoor.
Ñëwal si loolu.
Xam nga li tax du am gàllankoor? Ousmane Sonko bu demee parti boppam, Malick Gakou dem parti boppam, keneen ak keneen dem seen parti bopp, bu ñu dajee dañuy xool ki ëppale ay points, bu amee deuxième tour rek ñu jàppale ko. Yàlla nay doon sama waa ji, sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci.
Mais dese nga ni Sénégal.
Waaw.
Dese nañu bàyyi xel Malick Gakou bu baax a baax. Dama jàpp que ni Ousmane Sonko lañ gën a mën a teg bët que Malick Gakou.
Non, Ousmane coow ma bëri, dafa ànd ak bruit. Xam nga bërigo bu def dara du yëngatu. Mais boo Waaw, mooy Malick Gakou.
Mooy Malick Gakou.
Bërigo bu def dara du yëngu, mais bërigo boo déggee coow li bëri rek daa deful dara, danaan xararang yee ñëpp ñu doon nelaw. Waaye boo demee xool ko doo ca fekk loo jariñoo. Waaw, bi def dara nag moom danaan dégg du yëngatu, waaye boo ko ubbee di nga ca fekk diwliñ joo mën a toggee añ ak reer. Koo koy Malick Gakou, sama waa ji, waaw.
Sa gis-gis ak président Macky Sall bi yore réew mi?
Président Macky Sall, man daal kooku awma ci moom lenn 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 loo xamante ni dama koy wax.
Parce que citoyen nga boo xamante ne si yaa ngi dëkk ci réew mi, am nga loo xamante ne si ñu ngi koy def mu neex la, am loo xamante si ñu ngi koy def mu naqari la. Lan nga xamante ne si jamono ji ñu ngi koy def te wul ko war a def?
Li ma metti daal mooy dund gu cher gi. Dund gi dafa seer.
Rawatina man damaa bëgg croissant. Démb laa dem di jëndi ay croissant. Croissant yi dafa cher. Saareen yi ne xam naa dañu ma summi, mais Macky Sall wàññi dund gi, dund gi cher na, ceeb cher na, diwlin cher na. Dangay xalaat tey jii boo bëggee jënd yow ñaari croissant ndékkee ko, nga am famille boo xamante ni cinq personnes la, loolu ñaata la? 6000 la. 6000 danga naan ah, est-ce que duma ko dajale toggee ko añ, tibb ci reer, muy gobar jaasi. Ndax bi mu faloo ba tey nag looloo xew nag de, gobar jaasi moo xew, añ tibb ci reer, maa nga reer dindi ci ndékki. Boo desalee cere, boo xëyee def ko cere ak meew, sim ko ndékkee ko. Loolu metti na de, metti na. Man période ci palug Macky Sall laa jeex nii, dama pataawoon. Mais Macky Sall, nit ñi amuñu luñ nekk, lekkuñu naanuñu. Waaw, lekkuñu naanuñu. Ah, loolu sama waajee ko mën a changé, Malick Gakou. Malick Gakou rek ko mën a changé. Waaw, kàddu yi may tënk ak di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci grand parti, ah, ñu gën a góorgóorlu, gën a seerewaat ceinture yi, mouiller maillot yi, wàcc ci base bi, wàcc ci terrain bi. Ku bëgg dara doo ko amee ci salon yi, doo ko amee ci réseau yi, toog lekk lu neex, naan lu sedd. Dangay wàcc dugg ci naaj bi, waxanteek askan bi, ndax askan bi loolu lañ gëm. Waaw, ku bëgg dara noonu ngay def, dangay jege sa askan, jaxasoo ak ñoom. Waaw, loolu daal laay wax ñi nga xamante ni ñooy ay militants ak ay militantes nekk grand parti, ñu wàcc ci base bi rek, waaw, gën a liggéeyaat, ndax ku liggéey suñu borom fay la. Yàlla dinañu may ndam, incha Allah. Malick, li ma koy conseillé moom mooy li ma conseillé suñu bopp rek, comme ni mu def tey, wàcc dem ñi ci mbënd mi, loolu tuutiwul. Li olof di naan am na loo xamante ne ku ko xeeb ñàkk, loolu tuutiwul, dafa rëy. Man tey dama ko gis, sama xol dafa sedd. Démb lañ ko lancé, xëy na liggéey bi ma liggéey moo tax tey dew ma ànd ak moom. Waaw, mais loolu du lu tuuti. Nit nekk ci mbënn mi, mënul togg, mënul yàq, mënul dem xëy uti dara ñëw jox ay njabootam, nga fekk leen fa, jàppale leen, utal leen ay moto pompe, dimbali leen ci wàllu lekk, dimbali leen ci dépense. Ah, kooku xam nga ni bu faloo moom day def rigole yi dem géej, fenn du taawati, ndax xam na lan mooy taa. Ah, waaw. Sama kàddu gu mujj mooy di leen sant, di leen gërëm, yéen waa KSTV. Vraiment man dama leen di suivre, ngeen nekk ay xale yu am jom, yu am talent, yu mën li ngeen di def te bëgg ko. Ndax li ngay def boo ko bëggul rek doo dem. Ku ci mel ne yow mi dangaa bëgg li ngay def ba ma xam ne dangaa bëgg li ngay def, ndax lii da nga koo sàkku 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 sàkku. Ku nekk xam na ba sage-femme amul jot. May daw bu teyee ma ne la tey moom xam naa danga ne damaa dem ba sës, damaa geesu rek yam ci yow. Waaw, loolu mooy bëgg li ngay def. Waaw, kontaan naa ci, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di la baalu àq ndax yoon yi metti na, ndox mi, naaj bi tàng na, poche yi xam nañ ni feesul. Yàlla na ci Yàlla def te defal ñu, may ñu jàmm ak xéewal, may ñu 2024 sama waa ji Malick Gakou, Gakou Balla, Gakou Aïssa jël réew mi. Waaw, Sénégal daal di dem ca kanam. Voilà, merci.